Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziaraat. Ñoo ngi fii nag ci dalub Alxaaji Gaye, imaam Alxaaji Gaye, imaam Alxaaji Bey, jógee foofa ca Touba Njaareem, ñenn ñi da ko wax alom nga. Macha Allah, sëñ imaam, ñoo ngi lay ziara bu baax, di la ziar.
Delloo ziar bu baax, di nuyu mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi di seetaan seen télé bi yëpp, di sant bu baax itam ci ànd bi ngeen ànd ak ñun liggéey bi, alhamdulilah.
Macha Allah, jërëjëf imaam Alxaaji Bey, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar moom it. Imaam, liggéey bi fii nan lay demee ak fu waañ wi tolloog xéewal geeg tool yaag lépp rek?
Waaw, liggéey bi de tolluwaay bi am na solo lool. Ñun nag dañu taxaw am ñaari taxawaay ci liggéey bi. Dañu bokk commission centrale bi nga xam ne moo yore mboolem lu aju ci Daaru Sakkoor yëpp, ba noppi itam yoraat dal boo xam ne ñun ñoo ko jiite, mooy Nooru Daara ni Touba Alom nga ànd ko ak jëwriñ yi ñu ko àndal yëpp, sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Khadim Ndiaye ak mboolem jëwriñ yi ñu ko àndal. Bu fekkee ci wàllu waañu nag, am nañu fii suñu waañu bopp spécial, sëñ Cheikh Sène moo ko jiite ak sëñ Adama Gaye ak mboolem soxna yi ñu ko àndal. Bu fekkee itam waañu mag ba it, comme ni ma ko waxee, xéewal yi ay barkeelu la yoo xam ne ma nga jógee ci kër sëriñ bi, dañ ko séddale ku ci nekk nga ñu yóbbu ay barkeelu ci waaj bu nekk. Waaye tabarkàlla mel na ni añ yi tabarkàlla bari na lool. Fii mu ne ñun waxtu wi daanaka 17 heures jege na, te am na fi añ yoo xam ne ñu ngi ko teg ba léegi amaguñ kuñ ko jox, amaguñ ñu ko jox ndax bari waayu xéwal yi. Gone itam añ nañu ba dellu ca tool ya, waaw.
Maanaam imaam, maanaam Daaru Sakkoor, maanaam te bu ma juumulee li leen boot yëpp mooy Nuuru Daare ni. Nan nga gisee organisation bi nga xamante ni si dañ koy amal, ndax mbooloo mi chaque année dafay yokk?
Waaw, organisation bi ñu ngi ciy sant bu baax. Année bu ne nag xam nga dina laaj amélioré, ndax saa boo xëyee, saa boo ñëwee, li nga doon prévoir ak li la fi fekk dafay wute. Day mel ni saa bu fekkoon par exemple bii mooy quatrième édition Daaru Sakkoor masalan, fii ñu taxaw, dal bi ñu taxaw, première édition bi ñu njëkk a Daaru Sakkoor, ñun ñetti fan suñu dal mi ngi nekkoon 150. Ñetti oto la woon, ñetti oto moo leen indi woon. Tey jii 17 oto jóge nañ foofu jëm si fii. 17 oto ci mboolem départ yi nga xam ne ñoo aju ci ñun jóge nañ fi. Bokkul ak sëñ Abdoulaye Mbacke moom sëñ Mamour Diarra bi nga xam ne mi ngay départ te moom ci ñun la bokk, Sam lay départ, bokk ci ñun. Kon day mel ni xam nga loo xam ne ñetti oto la doon tàmbalee ci benn dal rek laay wax. Benn dal noonu daa am na 10 section ak benn. Benn section bi moom laay wax nii mooy man bi nga xam ne maa ko jiite. Mooy bi nekk Alom ba, benn section bi maa ko jiite, te bokkul nag ak tam lii ngay gis nii muy dalu waa ànd jëfal Serigne Saliou, ñoom sëñ Xaadim Ndiaye. Sëñ Xaadim Ndiaye benn membre la ci Nourou Darayni Touba Alom ga. Waaye lii mboolem li ngay seen nii yëpp ci suñu ginnaaw dalu boppam la boo xam ne daanaka def naa lu mat juróom-ñett wala juróom-ñeenti bis ñëw nañu yoo xam ne ci moom lañ bokk. Te sëñ Xaadim benn membre la ci Nourou Darayni Touba Alom ga, benn membre la ci Nourou Darayni Touba Alom ga. Kon bu ñu boolee loolu sëñ Xaadim Ndiaye ak waa Nourou Darayni Touba Alom ga, dina jege daanaka fa dina romb 20 oto ak nangam, 20 oto ak nangam. Loolu nag bu ñu koy calculer, bu ñu koy xool ci loo xam ne bii mooy quatrième édition ci ñetti oto la tàmbale woon, day mel ni mooy li ñuy wax ne liggéeyal Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la moom la am. Ñun ñiy jiite liggéey bi, li ñu fi yëg day mel ni bu ñu xoolee daaw ak ren rek, sëñ Amadou moom daaw rek mi ngi defal interview fi ñu taxaw, waaye bu ñu xoolee daaw ak ren rek gis nañ ci yokkute yoo xam ne lu jéggi dayoo, dañ ci lu jéggi dayoo ci wote yi ak ci gasoil bi ak ci dund bi ak ci lépp. Noo ngi sant bu baax te waajal déwén, waaw.
Jërëjëf imam. Beneen bi ma bëggoon a laaj rek, ndax yéen a ngi def ay jéego ngir décentraliser liggéey bi, ndax ko ci mel ne man mi xañ na Alom nga laa dëkk, waaye xam naa ni Nuuru Daare ni am na Daaru Sakkoor, boo ñëwee Xelkom da nga fa gis benn par benn. Waaye ndax ñoom dañuy def chaque une semaine ñu taje daayira, wala yenn saa yitte ji dañ koy yemale ci groupe WhatsApp bi, wala nan la ñuy fexee ba daayira bi daal maanaam ñu bëri mën ci bokk?
Effectivement, Alom nga, Nourou Darayni Touba Alom nga bi ma jiitee, at mi 52 semaines la, daara nañu 48 semaines.
Macha Allah.
Daara nañ 48 semaines, kon absent yi bariwul. Nga xam ne bu ñu xoolee ay it, mais bu fekkee bis moo xam dañoo dem ba mun ñu ñàkk daara, ci la ñuy soog a daara par WhatsApp, te loolu lu néew lay doon. Ci la ñuy soog a daara par WhatsApp. 16 ba dañ ko def kër Sëñ Cheikh Mbacke Xelkom. Bu weesoo itam dañuy def saa bu ñu daaraa ci 16 ba, ajuma ji ci topp ñu dem jël benn membre, xeebuñu kenn, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, moo xam muy mag, moo xam muy ndaw. Am na ci gone goo xam bi ñu ko yóbbul daara ji 7 at la am. Booy juróom moo ko bindoon ci daara ji, bi ñu demee ba yëg ne war nañ ko yóbbul daara ji, ñu jël daara ji yóbbul ko. Pare nañ tam comme ni nga waxee décentralisé ko mu gën di saaroo, parce que fii pôle moo fi daje. Xam nga li ngay gis fii ni mu toll, li ngay gis fii ni mu toll, ñu ne la benn section daara la, loolu munul nekk rek benn daara. Mais ñu ngi programmé def pôle fédération boo xam ne ci mbooleem li nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi, parce que ñun fii fédération bi ñu àndal liggéey bi ñamul rek ci Nourou Darayni Touba Alom, am na yeneen daara yoo xam ne ñu ngi jóg di ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñoo ngi programmé taxawal benn pôle boo xam ne dafay ëmb fédération Nourou da fédération Xelkom.
Nga xam fédération waajal Xelkom lay tudd, du dul tudd noo daan du tudd nangam. Fédération waajal Xelkom nga xam ne képp kuy ab taalibe bi dañ ci gis sa bopp incha allah.
Mais du ngeen faral def yenn saa yi assemblée générale?
Ah kay, dinañ def assemblée générale. Bu dee Touba la, am na Touba dinañu def daara générale boo xam ne daara générale bi ñuy def par 3 mois lay doon. Daara jëwriñu Xaadim Caam, jëwriñu Mbàkke mooy jëwriñu pôle bi, jëwriñu Xaadim Caam, jëwriñu jant moo xam mooy jëwriñu pôle bi, jëwriñu Alassane Gueye, jëwriñu Mbàkke ak man mi jëwriñu alam ga. Daañu daje par 3 mois, daje ci benn bërëb, moo xam sama daara wala daara Sëñ Xaadim Caam wala daara Sëñ Alassane Gueye, ñu daje fa muy pôlu Touba Mbàkke bi, ñu dem daje fa réunion. Am na itam pôle général boo xam ne daara général yi am ci Dakar, nga xam ne réunion jëwriñ yi lay tudd. Suñ defee réunion jëwriñ ba noppi ci jour ba ñu continuer def loolu itam dina am par weer wu nekk lay am. Bu dee pôle général bi nga xam ne mi ngi am Sénégal yëpp dina ñu koy dajee Dakar, weer wu nekk day am.
Par weer wu nekk
Weer wu nekk day am. Touba nag comme bareeguñu moo tax ñu def ko 3 mois.
3 mois.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf imam Alxaaji bi moom itam muy ko ñu miin foofee ci Touba Alam ga. Dañaan suñu borom tabaaraka taala mu def ko ki liggéey bi nag du liggéey bu yomb, waaye nag ndeysaan koo ci dékk micro da ngay gis muy ree maanaam, waaye nag liggéey baa ngi waaj a jeex nag, loolu daal moom ci xaw a kii xaw a tiis waaye.
Waaw, xanaa sant rek, sant leen rek d'abord, ndax wax dëgg yàlla taxawaay yi ngeen am ci liggéey bi, man damay wax toujours ne gagné liggéey bi mi ngi tàmbalee ci communication.
Communication la.
Jekku liggéey bi mi ngi tàmbalee ci communication. Daaw dama waxoon fii ne romb nañu ren. Ñun fii taxaw fii ma taxaw nii, sama xel mi ngi ci waajal déwén.
Waaw, nekkut ci déwén.
Déedéet, lii de sotti na ba noppi, sama xel mi ngi ci waajal déwén. Oto bii fi ne maa ngi jëm ci tool yi ngir xooli diggante yi fu mu dese, ñu mbooloo mi yëpp rëgal nañ leen bañ jiitu fi ñu dese ñu nekk fa. Kon daal ñu ngi woo ñëpp ci liggéey bi. La waykat ba waxoon ne woo naa samay rakk te woo samay mag ci sa liggéeyu cant bii ku dikk jag. Ndax Xelkom kat am na ko wax ne xayrul bazatini fii bul daani Xelkom in kaana lillaahi bustaanan fa Xelkom. Loolu mooy Xelkom ma dib xare toolu bi yàlla daala bu wér. Ku dib julit, waxul murid de, ku dib julit buñ ko wootee wuy ji war na la de. Daal di wax ne murid jógal wuddi wooteeb Seexu Bamba bi, ndax Xelkom ay njëriñ ak xéewal nga fay jëlati. Daal ne ko ku munta dem ngir ay lor nag nga jekki te fas la yastawi xeyr ul yi la yastawi dara mu jaay fi sabilillah maali man sim. Noonu la àddina baaxoo defee doxee. Faaw am ñuy am ngant, waaye ñi am ngant ñooñu itam nañuy seet na leen nuy jëfandikoo mën a dem, mooy fexe ba seen ñàkk dem ci. Sëñ Cheikh daa wax ju am solo, nee na li ko ci bàyyi ci liggéey bi mooy ñi nga xam ne ñi ngi fi ñëw di fas ay yitte te man fe te mu mën fee fasoo, te mu mën fee fasoo. Kon nag loolu daan nuroog la way juróom waxoon ne su ko wóoroon ne ñëpp wujj nañu bàyyi ko woote. Kon nag ñoo ngi ñaan daje ci ngërëmal sëriñ bi, lépp lu mu ci am nañ ko bokk. Bëgg nañu lool ci ànd.
Fii jamono toll, xam naa bi mooy nekk suñu dernier laaj, ñu bala nga dem ci tool yi. Fii jamono toll, ndaw yi jublu sëñ Saliou, ñuy jublu tam mois de décembre, 28 décembre, muy bis bi nga xamante ni si ci lañ ko noppee gi ci Zaire. Waaye teewul boobu ba léegi mbooloo bi day gën a yokk, xale yi dañ koy gën a bëgg. Am na ñoo xam ne sax fii lañ defaroo ci bërëb bi te ginnaaw bi mu dëddoo la.
Dëgg la, waaw, loolu mooy la ma waxoon. Daa waxoon ne wolof ne daa am lu muy wax naan sàmm mënul mën kanam man ginnaaw, waaye wax ji yàq rek la. Seen sàmm mii bokku ci. Su ma fi jógee, ma wax li wax ji ma ci teg na moo jërë déglu. Su ma fi jógee, képp koo xam ne yaa ngi ci li ma bëggoon, sama bët bii dañul ci yow. Képp koo xam ne yaa ngi ci li ma bëggoon, loolu mooy préjugé. Su ma fi jógee, képp koo xam ne yaa ngi ci la ma bëggoon, sama bët bii jóge fi. Ni nga ko waxee, sëriñ bi, ñun ñi ñu àndal génération yi ñu àndal, ñu ànd ak ñun liggéey bi. Man sëriñ bi 2006, 2000, fin 2005 la ma yeewi, mais génération yi ñu àndal liggéey bi, da ngay wàññi ñi ci doon ay dongo ñi sëriñ bi yar. Te mënu maa xam nga naan nañ wàññi naan 100 nit ñëw na wala nangam nit ñëw na. Buñ demee ba ne 15 at ñëw nañ, kenn mënu koo compter. Bañ ne 20 at ak nangam, kenn mënu koo compter. Te ñooñu nag boo doon wër tey ab dong fii ci dara bi day jafe. Boo doon wër dong bi sëriñ bi yar ci da nga fa jafe. Waaye da ngay gis ñoo xam ne ci melokaan wi, ci yar bi, ci ñëpp, xam nga dafa am loo xam ne moom la sëñ Tuubaa waxoon bi muy jaayante, bi Cheikh bi jaayanteeg moom, ne ko man ki may liggéeyal su ma yeggoon ci ñu ne ko asamaan si ma ko daan tiim, ci suuf si la daan dox, sama pas-pas may na ma ma góorgóorlu ci ma sama pas-pas may na ma ma jëf ba am ngërëmam. Loolu nag mooy génération bii nga xam ne ni nga ko waxee, sëriñ bi rek la ñuy noyyee. Sëriñ bi rek la ñuy noyyee. Loolu nag moom li ko waral mooy day mottali. Zaalika alladi yukammilul amal, maanaam sëriñ bi daa ñëw di mottali mébétum sëriñ Tuubaa, daa ñëw di mottali mébét mi nga xam ne moom la sëriñ bi mébétoon ci jaam ñi. Loolu nag sama borom dogal ak moom fi mu toll woon, xam nga am na ku mosoon ñëw yóbbul ko gone ci damay bañ a guddal, yóbbul ko gone ci njaareem ne ko damaa bëgg mu defar te yow rek laa ci yaakaar. Sëriñ bi ne ko man de bëggoon man toll naa ci sama borom foo xam ne yéen ak yonent bi sallam moo ma jaxasoo ku dul yàlla ak yonent bi sallam, waaye nag defar naa ñoo xam ne ku dem ci ñoom defaru. Daal di ciy tudd ku mel ni sëñ Balla Fally Dieng, daa de defar naa ku mel ni Balla Fally Dieng, ku ànd ak moom defaru. Sëriñ Saliou bi mu nettali xista boobu daa wax ne moom de dafaa nekk, dafaa jege woon rek, waaye du moom dong.
Lay ndeysaan.
Loolu nag ku ne xam na ko, du moom dong. Boobee ña nga xam ne fekke woon nañ jotaay ba, sëriñ bi joxoñ na leen ne yéen ñii yéenay soñé Balla Fally. Sëriñ Cheikh Mbacke mais toog ci la bokkoon. Kon loolu ak cant la, loolu ak cant la. Noo ngi sant bu baax ci seen ñëw gi.
Bëgg nañ ndax seere la tuuti bu ngeen ñëw doon fekk Tuubaa laa jógee, ñi ay soog a egsi jóge xéwal yi ñu mënoon jël ci kër sëriñ bi. Bi ñëwee ñu ngi war dem ci tool yi ak cant la daje gi ñu fi daje yéen. Ñoo ngi ñaan ñu yàgg fee daje, yàgg ànd liggéeyal sëriñ bi, yàgg cee dajeeg ngërëmam, yàgg cee dajeeg tawfeexam ak yokkute. Bëgg nañu sëñ Adama, bëgg nañu bu baax a baax. Yaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Xelcom moom du ma fi def interview boo xam day gàtt wala ma ciy doyal ak yooyu, ndax mbokki taalibe yi seeni kàddu dafa am solo. Bu ñu demee fii ba déwén mën nañ leen bañ a gis, waaye moom rek la ñuy wéttali ko, moom la ñu dolli ko. Kon yal na Yàlla yàggal leen fi, yal na Yàlla yàggal fi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou ci yéeneem juree jooju, comme ni nga ko waxee ci woote bi nga xam ne jaam ñi fas yiñ fi fas rek moo tax muy woote liggéey bi. Kon yal na ko fi Yàlla yàggal mboolem rakkam yëpp. Jërëjëf sëñ Ala, jërëjëf. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi ba tey ci liggéey bi. Kii ñu taxawal nag mooy sëñ Saliou Jaxate, moom moo yore lépp jëm ci communication, soññee bi ay ca ay caag waaw leen góor murid teg na gerte gi dem fii ak na dem fii. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waa kay jëwriñ, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, ñu nit di la ziare, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan suñ borom defal leen tawfeex ci liggéey bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi.
Macha Allah, xam naa pàcc bi ñu la fekk nga gérer ko moom muy wàllu communication dafay lu mënta ñàkk. Ñu bàyyi la nga leeral mbokki taalibe yi rek fan la liggéey bi toll ak soññee beeg yee ci aju yëpp.
Waa liggéey bi moom dañ ci sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax, di gërëm itam sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou mi nga xam ne moo fi teewe jotaay bi sëriñ Saliou, waaye di sant bu baax mbooleem taalibe yi nga xam ne ñëpp ñoo bokk liggéey bi, rawatina donga tarbiya sëriñ Saliou yi ak soppe yeeg ñëpp. Liggéey bi nag moom mi ngi dox, mi ngi dox ndax bi ñu ko wootee wax dëgg Yàlla xarit yeeg soppe yeeg wala yeeg àndandoo yeeg ñëpp ànd nañu ak noonu liggéey bi, ñëpp a ngi ci tool yi. Yàlla dogal na itam wax dëgg Yàlla doxug liggéey bi ñu ngi koy xamee ci démb rek, nga xam ne moo doonoon départ bi. Liñ liggéey démb rek daanañ ko am ci bis bi nga xam ne mooy bis bi njëkk ci liggéey bi, mooy gaawu. Waaw, te démb moo doonoon départ bi, nga xam ne kon nit ñi jiitu nañ départ bi ba nga xam ne liggéey nañ la xëy moo xamante ne nii gaawu lañ ko daan am, te am nañ ko àjjuma ji nga xam ne moo waroon a den départ bi. Kon waaw, fi mu nekk nii ne nag moom xam naa ne jafe-jafe oto yi moo xaw a des ba tey. Waaw, transport bi ndax am nañ ay camion yu doy yoo xam ne sax amuñu ko woon waxtu wi daaw, waaye nag ba léegi mbooloo mi dañoo ëpp doole maanaam transport bi. Waaw, waaye bu fekkoonte ne ni mbooloo mi transport bi mate na mbooloo mi, kon waxtu wi may wax yow mën naa laa wax ne la dara desatut ci tool yi. Waaw, noonu la demee.
Waaw, mën naa faa bokk sama laaj ndax yéen a ngi def ay jéego pour yeneen camion yoo xam ne ci yeneen daara yi buñ noppee ñu jàll si fii wala.
Waaw, loolu nag moom xam nga kenn ku nekk dañ laa sas, te daara ju nekk kañ ko sas, comme fii sunu jëwriñ Daaru Sakkoor sëñ Xaadim Sekk la, lépp looy matuwaay bi fii loolu moom ci loxoom la ne. Waaw, loolu ci loxoom la ne, ba tax na kon ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi, daanaka li ëpp ci camion yi ñun ñooy fexe nun ko amee ak nuñ fexe ci suñuy nit ba man koo am. Waaye teewul nag liggéey bi solidarité la, ndax Xelcom du benn daara, Xelcom lan wax fii benn tool la ci tool yi, ndax Daaru Xuddoos tool la, Daarul Muhin tool la, Daaru Salaam tool la, Jës bu tool la, Tuubaa Xelcom tool la. Kon noonu it bu nu àggalee fii li ñuy gën a def suñu yitte mooy fexe jàll ci yeneen daara yi nga xam ne àggale wuñu, ñu jàppale leen ba ñu àggal. Ñoom itamit la même chose, suñ ñu njëkkee àggal tamit léeg-léeg ñu gis ñoo xam ne bu ñu njëkkee àggal dañuy andi seeni camion, ñoom it ñu dugg si ci suñuy biiri tool jàppale nu, comme daaw soxna bu ndooy Daaru Salaam bi ñu njëkkee àggal daa ñëw ak ay camion jàppale ñu. Ñun ñi it ñu ngi ciy xalaat, ndax liñ fas yéene mooy comme nii nga xam ne jàpp nañ ni xëy na dina teel a ji egg, su fekkee jàpp nañ ne dañoo teel a njëkk a àggal yeneen daara yi tamit, suñu yitte mooy fexe leen a nuñ leen jàppale ñoom tamit ba seeni tool mën a àgg.
Macha Allah, mais lu mel ni Nooru Daara ni ku gis mbooloo mi ni muy yokkoo ak section yeeg maanaam communication bi, nan ngeen ko doon préparé avant mbàcc?
Waaw, mbooloo mi chaque année day yokku ba daanaka day xaw a doublé wu. Waaw, communication bi it nin ko préparé doonul liggéeyu benn fan wala 8 fan, mais ñun suñu communication day dox 12 weer, parce que dañu waaw, fi mu toll nii buñ ñibbi woon dimanche bii di ñëw nii di ci topp, buñ ko noppaloo ba ca toppaat réunion générale lay doon. Lépp lu ñu liggéey ci Xelcom ji daañu ko xayma waxtaan ko, buñ ca noppee it dana fekk ñu xam lépp ba wax leeral ko. Buñ ca noppee it danañ wax ni ñuy doxee déwén ak lan lan soxla déwén ak manquement yi am ren nan la ñuy def ba bu déwénee du manqué, ñu tàmbalee dox di ca jëm. Ñun moom ñaare noonu la ñuy doxee.
Am ñoo xam ne dana ñëw Xelcom pàcc mi rek, waaye bàyyiwuñ xel ne am na ñoo xam ne moom seen yitte ji yëpp yëpp ñoo ngi ci ni ñuy organiser liggéey bi ñu koy coordonné.
Waaw, ndax Nooru Daara ni dafa yaatu. Nooru Daara ni dafa yaatu, ay section la. Boo demee Pikine fekk ko fa, boo demee Yëmbal fekk ko fa, boo demee Géejawaay fekk ko fa, boo demee Texaco fekk ko fa, Boo demee Touba fekk ko fa, boo demee Thiès fekk ko fa. Maanaam dafa bari daal, mënumaa lim yëpp. Section bu nekk nag jëwriñ ja ko jiite, Yàlla dogal na ci daara ji la ne woon, ci daara ji la yoroo, fi lañ ko yaree, fi lañ ko toxee ba mu nekk fa, ànd ak ña fa nekk ci donga ak ay soppe taxawal Nooru Daarayni. Ñooñu nag dafa am programme boo xam ne moo leen di tënk ci année bi. Nga xam ne dañ naan année bi lii mooy doon jëfu Laylatul Xadar, ndax dañ koy dundal Ndakaaru. Année bi lii mooy doon jëfu gàmmu, ndax dañuy gàmmu si fii ci Xelkom, te li fi war lépp dañ koy def. Te buñ ñëwee daara ji ñuy dal, mbooleem donga yañ fay fekk ñëpp ñooy yoraale seenub dund diirum 2 fan yi nga xam ni dinañ ko def, booleeg mbooloo mi nga xam ni ñoom la ñuy àndal ñëw ci liggéey bi. Loolu waaw, te loolu lépp Nooru Daarayni moo ko yeef. Waaw, ba pare itam nduggi korité tamit ñoo ko warlul Touba Xelkom gi nga xam ni ñun ñëpp fi lañ cosaanoo, te yeneen daara yi luñ ci mën a barkeeloo suñ ci àggee dañ koy def. Waaye daal noonu la ñuy def ba def suñu bilan at mi, nga xamante ni buñ paree dañ naan at mi daara ju nekk lii mooy doon ay jëfam, lii mooy calendrier bi, waxtu wu nekk lii lañ war a def. Bu boobaa nag kenn ku nekk dox jëm ci. Mu des nag soppe yi nga xam ne ñoom tënkuwunu ci mbooloo mi, waaye am na ci ñoo xam ni tënkuwunu ci mbooloo mi 100%, waaye ñi leen jiite ci mbooloo mi la ñu tënku. Nga xam ne daanaka doxeenu daara ji la ñuy dox, waaye duñ dox ñun ni ñuy doxee 100%. Ñooñu tamit waxtu wu ne ñoo ngi jokkoo ak ñoom, buñ jubee liggéey bi léeg-léeg ñu may leen daayira pour waxtaanee liggéey bi ak solo si, ñoom it ñu may ñu daayira, ñu nit ñu ànd ak suñu mbooloo ñëw teew waxtaanee loolu. Noonu daal la ñuy doxalee ba nga xam ne bu ñu agsee ci waxtu yi dootuñu am jafe-jafe mbooloo. Waaye nan lañ leen di organiser ba li ñu liggéey, li ñu bëgg a liggéey mën a gaaw te sontu, loolu mooy doon jafe-jafe bi. Waaye mbooloo mi moom dootu doon jafe-jafe bi, ndax chaque année ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo, macha Allah.
Kon jërëjëf, ñoo ngi lay sant la gërëm ci sa disponibilité. Xam naa ñu bàyyi la yaa ngi ci tool yeeg soññe beeg yooyu la.
Waaw, xanaa sant ñëpp rek, gërëm ñëpp rek, ñaan sun borom fekkee waat ko ay at, te at mu ñëw dàq mi weesu, te liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi nangu ko te fulal nu ko, te lépp mu defalaat nu ko ay xéewal, dottil nu ko ci suñu jàmbaar jooju nga xam ni moom rek la nu am tey, nunu mel moom la, muy Sëriñ Saalihu Mbàkke. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm comme ni ñu ñëwee ci jàmm te xat damut, ñuy ñaan ñëpp delloowaat noonu ci jàmm, incha Allah. Maa ngi nii jëmaat ci tool yi di xool ngir fi tool yi toll, ndax jàpp nañ ni mën naa am balaa 17, 18 heures, 19 heures, c'est normal, tool yi moom war naa mën a jeex. Waaye nag bu boobaa dañuy desee foraat. Waaw, mooy toppaat tool yi, foraat gerte gi ba nga xam ne tool yi day set wecc. Waaw, ba nga xam ne sëriñ bi ni mu ko bëggee woon dana ni mel, ba nga xam ne buñ fi noppee du am kenn koo xam ne day ñëwaat ci daara ji wala ñuy jugeewaat ci daara ji di ñëwaat di amaat beneen liggéey bu ñuy amalaat ci kaw liggéey boobu ñu sëriñ bi santoon.
Xam ne ñoo ruujoon gerte, bayaat, defaraat, gerte naaf. Ngeen bëgg a noppal ci bu ngeen jógee ñu bañ a defaat beneen liggéey.
Waaw, loolu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moo ko wax, moom sëñ Salif moo ni dañoo bëgg bu donga yi tollatee fii ñu ñëw gàttandu si leen, ndax liggéey bi metti na te yàgg na, te it tarbiya dafa ànd ak jàng alxuraan, te buñ leen ko bàyyee ñoom danañ ko yeggale, waaye dinañ ci def temps boo xam ni dina xaw a laal tuuti ci waxtu yi nga xam ne waroon nañ koy jàng, te coono bi it dina yàgg ci ñoom. Mu ne suñ tollatee fii nañ ñëw ñun ñi nga xam ne dañoo jaaroon ci donga yi ba ci daara ji ba jóge fi, nañ dellu si jàppale leen ci liggéey bi. Liggéey boobu teel a sont ndax ñu teel a delluwaat ci seeni aliwu. Loolu nag donga yi daal di koy ànd nag ak mbooleem soppe yeeg xarit yeeg àndandoo yëpp. Loolu moo indi liggéey bi ba mu demee nii mu demee. Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi taxaw ak jëwriñ ji liggéey moom mi nga xamante ni si moo doon coordonné lépp jëm ci wàllum transport bi ak ya ca aju yëpp. Ah, sëñ Abdou Khader, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, sang bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di ñaan siyaar bi suñu borom nangu ko te boole ñu ko barkeb Cheikh Saliou.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Khader. Liggéey bi ñu la fekk nga yore woon ko muy wàllum transport bi tamit, loo xam ne du lu yomb, waaye nag macha Allah réussite am na ci loolu. Loolu lañ bëggoon nga leeral ko mbokk yi lay seetaan.
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax rek. Liggéey moom lu yomb amu ci, waaye sëriñ mi ñu ko jox moo ñuy kàttanal ba lépp mel lu oyof, te noonu lay demee saa su ne. Waaw, waaye lu yomb moom amul ci liggéey bi, waaye sëriñ moo ñuy kàttanal ci kenn kenn ku nekk fànn nga nekk, lu mu diis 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 day mujj mel lu oyof ci yow. Loolu nag kàttanu sëriñ bi moo ni toll, waaw.
Macha Allah, léegi coordination bi nan la doon demee entre section yi, moo xam ñu jógee Thiès, Dakar, Touba ak Mbour ak fu waaye mën a jógee?
Waaw, section yooyu li tax muy yomb mooy fu ne dafa am jëwriñ, fu ne dafa am jëwriñ. Jëwriñ la ñuy dégganteel rek. Bu ñu dégganteeg ñoom, li nga xamee si moom la ñu sant rek, ñu jooyalante ay kaddu.
Kenn ku nekk di nga amaat ñeneen i nit ñoo xamee si ni ñoo ngay teg seen loxo loolu. Bu ñu jokkaloo ñun jëwriñ ñi nag, kenn ku nekk rek daat koy jàllale sa waa daara ña yor loolu mu daal dem, moo tax dooy oyof toll.
Maanaam même dellu bi tam noonu lay demee waat rek.
Waaw, dellu bi it noonu lay demee, ndax chauffeur yi ci ëpp bu ñu ñëwee dañuy gaare comme ni bus yi dañuy gaare fii kenn ku nekk fi ñu la indi dal fa nga dal bus yi la indi foofu la ñuy gaare yi ci ëpp. Waaw, yi delluwaat du bari. Waaw, waaye ci misaal bu fekkoon suba ci misaal ba wóor nañu balaa 5 heures liggéey bi àgg, bu ñu xëyee dañ leen di woo, nga xam bu ñuy yegg rek day fekk ñoom ñu gaare, suñu paree daal di dellu, kenn ku nekk ñu yóbbu la ba barab bañ la jëlee woon.
Cheikh Abdou Khadir, comme liggéey bi chaque année mbooloo mi day yokk. Comme mënul ñàkk benn koñ boo xam ne xañ na ñaari bis nga fa daan yóbbu, ren nga war faa yóbbu it ñeneen ñaari bis, nan nga gisee yokkuteeg liggéey boobu noonu?
Waaw, yokkuteg liggéey gi de moom xam nañ ni ci mayu sëriñ bi la bokk. Lim ni ka tànki amul tànki kanam, amul tànki ginnaaw, safur la, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Loolu mooy yokkute liggéey bi. Tayam gu ne day gàccal démbam, ne ko tayam gu ne day gàccal démbam. Moo tax bu ñu weesoo tey, bu suba ñëwee la ñu weesu woon, lii da koy fawxe, da koy fawxe, waaw.
Kon ñoo ngi leen di ñaanal rek dem ba am compagnie boo xam ne spécial pour Xelcom rek moo ko tax a jóg. Suñu borom mën na ko, yàlla na ko yàlla.
Waaw, loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di ñaan suñu borom nangu ñaan yi te boole ñu ko, ndax liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi it dañ cee bëgg a sax, ndax faju aajo la ñu bëgg. Comme mu ne wax di xawaa iji la zina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Kon yàlla nañ sax ci loolu. Kenn ku nekk fànn ga nga nekk, yàlla na sëriñ bi dooleel, defal la ci tawféex, defal la ci ndimbal. Mbooloo yi ñuy àndal nag muy suba ngoon guddeeg bëccëg si liggéeyal sëriñ Tuubaa bi, amuñu seen fay, ndax sëriñ bi mu ko joxee dañuy dongee laa ko jox. Waaye ñun ñi taxaw nii ci misaal xàmmeew ñu ne woon ci daara ji ak ñi ci newul. Waaye loolu li koy waral, sëriñ bi dafa waxoon ni ñi ma fekk ci seen kër waajur yi, ñi ma fekk ci seen kër waajur yi defar leen moo ëpp fuuf ñi ñëw ci daara ji ma defar leen. Kon ñun ñi newoon ci daara ji ak ñi newoon seen kër waajur yi te booloo ñëw fii, ñun ñëpp ay ndongoy tarbiya lañ. Waaw, ndongoy tarbiya nag lu leen lu dul ñu lay tarbiya, di la tarxiya, di la tasfiya, di la yéegee, di la wan yoon yi nga xamee si ni fi la ñuy jaar dem fa sunu borom. Loolu nag bi liggéey mënu ko, keneen mënu ko, Serigne Saliou moo ko man te moo ñu fa teg, moo fu ci yoon la ñu teg. Kon daal moom amuñu payam. Li Sëriñ Tuubaa wax ni kullu man xablal usuli ihtazal wala ñu rabbi mu rabbi xat kamul. Kon ñun ñu ngi ci keppaaruk sëriñ bi. Bu ñu nekkee ci keppaaram nag, saa bu jooyee leen digal si suñu jëmm yi nga xam ne ñun amuñu lu dul moom, dox jëfe ko rek la ñuy def. Te daa bokk ci charte murit, sifaatul saadiqil muriti bi disar arbaatun nasamtuha xawfa tiraar ashiddiqu fi maa bayti cheikhi abad zumam de zali amri ay su warat. Ay su warat googu nag mooy ndigal dara suñu kaw. Balaa ñoo am jàmm, murit bu ndigal rocc kawam rek, balaa am jàmm da koy jëf, ndax loolu moo koy yéege, moo koy dimbali, moo koy may tawfeex ci sëriñ bi, waaw.
Jërëjëf sëñ Jiiri, fa kullu man qabla wusuli i'tasal walam yuti amra murabbin xat kamul, nga fàttali ñu bayit woowu xam ne Cheikhul Khadim moo ko waxoon, mooy ba am solo ci képp koo xam ne da ngay sàkku. Kon yal na yàlla taxaw leen, yal na yàlla gën a oyofal liggéey bi. Liggéey bi plaisir rek ngeen ci am, xam nañ ko, ndax ñun ñii di wax ak yéen ak keneen comme ci mën a doon bu fi jógee day nekk jiitee boppam, waaye bu ngeen ñibbee rek yéen ci luy jagalaat liggéey bi ba déwén. Kon yal na yàlla taxaw leen, dañ la daal di téye, dañ lay bàyyi nga nekk ci liggéey bi, ñun itam ñu nekk ci incha allah. Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, jërëjëf.
Jërëjëf.
بالمنسل المفعم بك سألت مالك كون ينور سالك وسنجسا بناسك بمن جلا والمفهم وأن يقود لنبي في أبد بنقب سلامي المخرب بالأنتعن والمقتم فزت بسلف العسنات.
Gannaaw ba ñu jugee Daaru Sakor, ñoo ngi fii nag ci Touba Xelkom. Boobu itam sëñ Cheikh Jenn lañ fekk, moo jiite mbokk taalibe yi fi nekk yëpp. Sëñ Cheikh, comme yow doon fekk fi ngay jëwriñ ji, yow la ñuy bàyyi nga nuyoog mbokk yi rek, expliqué li liggéey Touba Xelkom bi, fan la liggéey bi toll ak nan la doon demee dalluwaay ak mbokki taalibe ak ñoom.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñu mboolem ñu ni seetaan, di leen ziare, di leen ziar tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dégg waxukaay gi, di ñaan sunu borom defal nu tawfeex ñun ñëpp, di jiital santaat yàlla bu baax a baax ci ndimbal lim nu defal ba nu fekkewaat bis bi wala liggéey bi.
Ñu ngi ciy sant Yàlla sunu borom bu baax a baax a baax, di ñaan it mu nangul nu jëf ji te làqal na ko fi yàqaagul, defal nañu fekkee ko at yu bëri te saa yu ñëwee ñu gën koo man barke Seexul Xadim. Di ñaanal Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa ak liggéey bi, sunu borom guddal aw fanam, yokk ay xéewalam taw yokk ak wér. Di ñaanal Serigne Mountakha, sunu borom guddal fanam, yokk aw ak wéram ak mbooleem jullit barke Seexul Xadim. Waaye liggéey moom fi mu toll nii day mel ni xaw naa maase ak liggéey yëpp. Day mel ni tàmbali na démb lan tàmbali. Fii ñuy waxe yow day mel ni mbàcc mi àgg na, njëriñ mi àgg na, roñ gerte mi àgg na, ci roñ ngooñ lan toll. Am nañ yaakaar nag suba moom incha allah lay mën a mat. Suba daal incha allah jàpp na ni moom lépp ci kàttanu Yàlla fii ci Touba Xelkom moom dana mat bu soobee Yàlla. Waaw, mboolem nag wax dëgg Yàlla moom ñëw wuy si nan woote bu wér a wér li sëriñ bi waxoon ci ginnaaw bi ñuy waajal liggéey bi, wax ni yaakaar joo xam ne moo murid yi dañ koo am ci bërëb bi tam xam ni mën nañ ko fay amee, loolu rek mooy lu ko bàyyi ci liggéey bi. Loolu lii da ko firndeel. Day mel ni saa yuñ ko wootee bu dee ci suñu dëkk de moom day mel ni bisub tey bii ak suba dana wéet lool, muy ci marché ba ak muy ci koñ bi ak foo mën a dem. Loolu nag loolu la waxam jooju lay firndeel rek. Moo tax ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, yàggal fi liggéey bi, yàggal fi ñi koy def te ñu yàgg ko ñëw teewee ñun nii ci barke Seexul Xadim. Ñu ngi sant ak mboolem dong yëpp, mboolem dong yëpp di ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan ba yaakaar gi nga xam ne sëriñ bi am na ko ba teg liggéey bi ci seen loxo, suñu borom defal leen su koy seen jot, dara lu ñuy xeeb wala dara luy xam ne luy taq la bañ cee am di jóge ci ñoom wala muy jóge fenn ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diène, jëwriñu Touba Xelkom, moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñu koy ñaanal suñ borom kàttanal ko moom mbokki taalibe yi ñu ko àndal. Gis ngeen liggéey bi nii rek lay demee. Daaru Sakkoor lañ nekkoon ànd ak jëwriñ ña fa nekk yëpp, waaye ànd ak sëñ Alxaaji Imam bi muy nuñu fii ci Daaru, moom itam muy nuñu fii ci Touba Xelkom. Macha allahu taala ñu ñëw fekk fii sëñ Cheikh Diène di jëwriñ liggéey bi. Kon ñoo ngi ñaan yéen taw ngay yëpp suñu borom taw feexal leen chaque année li ngeen mën ren ngeen mën ko déwén, ay at yu bëri ngeen koy teewee te lépp dëppoo ngërëmal sëñ Saliou. Jaa ngeen jëf beneen.
من سكي يا أم روح مالك يا أم جال عالك ابن كلاب عالك حند العليم ممزقي بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك في الضلال بما يخلد العلال لخارئ ممزق. عديتي خس بلا رد كما تقبلا عند كريم خبلا من جدك مستبرك. عديتي خس بلا رد كما تقبلا عند كريم خبلا من جدك مستبرك.
Ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek lépp daal di yemb.